Amee internet yi, tubaar fakala, macha Allah, nee naa leen nag lu ne fàng ci nu ko jeex. Tubaar fakala nag, sama xaali xëy na tey nag Cobra, Cobra, Mami Cobra, borom VSD, borom àddina, borom Sénégal, borom keeskaay, xale bi nga xamante ni tey la xëy guddee wàcc, soxlaaw daraay góor, sama xarit bi, sama waaji, sama jumelle bi, tey moo xewle. Ñi nekk ci li nga xamante ni mooy 18 safar, mu tombeeg bistu anniversaire am. Nee naa la bis bu dellu si moo neex, rawatina bu dellu si dellusiwaat dañ koy féete di ko màggal. Sama xarit bi, macha Allah, loo dund doyu, nuyu naa la.
Ndoy maa di maram Ndoy, kontaan naa ci yow bilaay, sama xarit bi, yaa baax waaye fay naa la, di la ñaanal jàmm, di kontaan ci yow Fatou, say teraanga sànq rek ñu koy waxaat. Fatou, mënuma la fay, dama lay ñaanal Yàlla, di la bàyyi Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla ma la Yàlla fayal, Yàlla may la borom kër bu baax nga dund nag ba ma lay fay si li ma lebal, ndax boobu ba tey yaa ngi leb la rek, barke Sëñ Fallou.
Mami Diallo, yaay xewle, macha Allah, tey 18 safar, macha Allah, mu tombeeg bis bi nga juddu mu dellusiwaat, tey nga def ko safar, def ko cant, joxe xéwal yi, macha Allah, tubaar fakàlla.
Waa gis nga, Sëñ Touba lii la bëgg, lépp ci jàmm, lépp ci sutura, lépp ci dal, macha Allah, tarkal la ñu safar rek. Comme que tey la sama bisu juddu, ma ne naa ko def sa safar rek, ànd ak màggal gi, ndax Sëriñ Touba kenn amul fayam, moo julli géej gi. Wax dëgg Yàlla, mooy sëriñ boo xam ne laaw la cet fii ci Sénégal ak képp ku mu mënti doon. Gis nga lim daj, daj na lu ne. Moo tax ñun ay taalibeem tamit damay gëm ni dañuy daj lu ne, ndax ay taalibe Sëriñ Touba lañ, mënuñoo noppalu, mënuñoo nàkk a dégg mbugal yi faaw mu ñuy dal, ndax lépp rek kenn lañ gëm, muy Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ku ko gëm faaw Yàlla di la teg nattu. Moo tax dañ koy muñ, di wàqiru nag ci Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla di gën a fees ci suñu dënn ci barke Seydina Muhammad, ndax ñun Yàlla rek moo ñu ñor, ndax ëllëg day ñëw.
Macha Allah, gis nañu bi nga xewle say xarit, say mbokk, say am di jàmm, ku ci mel ne Mame Ndiaye Savon, gis nañ ko mu ñëw, macha Allah, indi teraangam ak ñeneen ak ñeneen. Tey boo doon wax sa diggante ki nga xamante ni moom Mame Ndiaye, ndax yu du bari duñ ko faral di gis yu bari yu mel nii, tey ñu gis ni déplacé wu na, ñëw na, def na délégation, macha Allah.
Ba pare du délégation rek yam ci, indi fi xaalis bu dul jeex. Li mu fi indi sax damaa tiit ba mënuma koo wax, wallaahi lazim, ndax damaa naan maam sama maam la, ndax maam Mami Cobra, Mami Cobra am la. Ñun Alaaji Fàllu moo ñu boole, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk vision. Maam sama yaay bu koy seetaan day mel ne Mami Cobra lay gis, maam tamit su ma koy seetaan day mel ne man sama jëmm laay gis. Ma bëgg ko lool nag, dama ko bëgg te triché wu ma ci. Moom tamit xam naa ni moo ma raw, ndax lii mu def lu rëy la, ndax jugu ndaanaan, ndax maam nag ku ko xeebal ndaanaanam gi nga doon dafa fekk doo ko doon yow, dafa fekk nga soxor, ndax ndaanaan la, ndax xale yi bëgg nañ ko. Te ba nga ñëwee léegi gis nga ku nekk ñu ci bëri dañuy ñëw tey dañ naan woon ñun Mame Ndiaye Savon lañ bëgg a gis, macha Allah, tarkalla, àddina bëgg ko. Ma koy ñaanal nag lii mu am Yàlla na ko muurloo, ndax nit ñëpp ko bëgg. Dama naan ko bul fëggati sa dënn ne am naa noonu, amoo noonu, yow ñëpp la bëgg, da ngaa ne ci xolu jaam yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lii mu ma lebal tey, ndax daf maa leb sel nag, ndax maam lebal na ma, lebalaat ma. Fi ma lebalee mooy foire bu njëkk ba, foire ba ku ne Mami Cobra mu yëkkati maye, sunu sabaru togg ku ne Mami Cobra mu yëkkati maye. Li muy maye, macha Allah, tarkalla, keroog togg ba ak barki Demba Ndiaye foire ba, foo ne Mami Cobra rek mu jóg. Wan na ma nag mbëggeelam, waaye dinaa ko wan ni maa la raw, ndax xam naa ne tamit jàmbaar la ma jàmbaar, jaxase nañu ba sonn, ñu dëgër fi ñu dëgër, kon ñaari gor yu war a ànd la rek di ànd.
Macha Allah, ñi jëm nañ loolu.
Waaw, boo xoolee ndax Sénégal la ñu nekk, parfois su ma génnee wax ñu ne ko kii dafa seytaane, maam su waxee ñu ne ko ñu ne ma génnal ci moom, patati patata, àddina moo mel noonu. Mais dañuy góorgóorlu, dañuy muñ, dañuy liggéey daan suñu doole, ndax bëggante nañ te nekk ay nit ñu baax, doon ay doomi gor nag, ndax ndeyam gërëm na ko te sama ndey gërëm na ma.
Sa diggante ak sa yaay, complicité bi.
Sama yaay nag maay taawam, te taaw njëkk a juddu njëkk a baax, te du ma ne kenn bonal, ndax sama yaay maa yor léppam, maay léppam, moom léppam man la. Bañ na ko kër sa bu ko jëlee sama tur la ciy def Diop may sama koy ñaanal gudd fan ak wér. Moo ma tàggat ci jom, ci fulla, ci fayda, ci personnalité. Ma koy ñaanal jàmm ak sutura bu wér sax sama yaay Diop may sa, Yàlla nga gudd fan yaay.
Gis nañu sponsor yi, macha Allah, bis bi li muy rëy rëy rek am na sponsor.
Bis bi sponsor yi laaw la cat, ku ci mel ne Aziz Ndiaye, nee naa ko borom j'adore, macha Allah, ak samay càmmiñ, samay xarit, kenn wàccu ma, kenn wàccu ma ci bis bi, ak traiteur ak waa Teranga Bâche, macha Allah, ak Aram mi nga xam ne nee naa ko yaay traiteur bu mag bi fii ci Thiès. Ba pare ñëpp ñu ñëw ci bis bi ñooy traiteur yi gën a mag, traiteur bi mooy traiteur bi gën a mag ci Thiès, macha Allah. Bu dee keneen ki la tamit di borom bâche bi, mooy bâche bi gën a mag ci Thiès, bañ na ko ba Thiès képp kuy bâche wala képp kuy def dara ñoom ngay woo. Kon ko xam nga ni macha Allah ay leader rek laa àndal, tarkaala.
VSD.
Vasa.
Waaw, moom lu tax moom ñëwul? Yow daal ñoom ñëpp ngay liggéey.
Mame Ndiaye. Nuyu naa la.
Fay naa la Fatou.
Maam, tey da nga mel da nga ànd ak joie.
Tey damaa kontaan ndax sama waa ji moo xewle tey, Mamy Cobra moo woote safal, te ñun ay murit lañ comme niñ ko waxee woon sànq rek. Bu wootee tafal ñun ñëpp dañuy ñëw parce que dañoo kontaan, fier ci moom.
Mami Diallo nekk sa xarit, nekk sa doom nday, ngeen bokk milieu bi, macha Allah. Ñi duñ la faral di gis yu mel ni, mais tey dañu gis nga déplacé wu ñëw def sa doole, def sa lépp, macha Allah.
Mami dafa baax, jaral na ma loolu, macha Allah. Man Thiès mosuma fi ñëw.
Yaa ngi doog a ñëw Thiès?
Maa ngi doog a ñëw Thiès. Mosuma ñëw Thiès, mosuma am benn kër gu ma dugg Thiès. Bi mooy première kër gi ma mos a dugg Thiès, muy kër ñoom Mamy Cobra. Mu nekk nit ku baax, nit ku gën. Mu woo ma ne ma: "Maam, sama anniversaire dafa jot, dama ko bëggoon a def, nit ñi ne ma naa ko safal ndax weeru safal la." Ma ne ko loolu kay moo gën. Muy taalibe Alaaji Fàllu, Sëriñ Fàllu boole ñu man ak moom. Nee naa la moom mooy Maam Ndiaye Savon Thiès, man maay Mamy Cobra seen Dakar. Kon mu neex bay bëgg a dee, ma kontaan ci bu baax a baax a baax, di ko ñaanal lii mu def nii, bu déwénee yàlla na doon, yàlla na gën a yokk daal, parce que nit ñu baax te nit ñu baax ñi tey ñoo ko wuy si. Tey ku ñëwul rek setoo.
Mame Ndiaye, nga nekk porteur de voix, boo waxee ñi déglu la. Ñu gis ni Sénégal toj na léegi. Soo mën nga koo mënti waxal, xalaatal ni ëllëg mën ngeen a jote say wax ak moom génn. Ñu gis ni ci xewu Alioune Seck bi ab xew bi mu passé, gis nañu ay audio yu fuité. Tey boo ñu doon wax ci loolu, lan la conseil boo joxe ci
Man nag, wax fa dëgg Yàlla, ñoom xawuma leen te mënuma ci wax ci ñoom dara, mais daal li ma mën a wax daal man pour conseil ko Sénégal mooy na ñëpp réglé, na ñëpp yam ci seen place, bàyyi xaritoo, bàyyi àndandoo, ndaxte Fatou Mbaye, li la gën a métti ci sa àddina te xarit moo la koy teg. Gis nga tey boo wóoloo nit ba wax ko sa problème, kooku wóolu na keneen ba wax ko problème am, bu ko defee wax ji daal di law. Sénégalais yi nanu bàyyi wóolu doomu aadama ak ku ñu gis ne ko sama xarit nga, sama mère Amina. Fatou Mbaye, man ku ne laay àndal, ku ne may fréquenté, waaye fekk jiw ma kenn. Ñëpp a may fréquenté, amul kenn ku ci taxaw ne wax na ma lii ci biir privé am, sama sëy ak sama leneen ak leneen. Léeg-léeg ma jékki-jékki saa dégg ñu ne Maam Ndiaye dafa tas, ay ree jàpp ma. Is amuma kenn ku ma expliqué dara ci sama, ndax dëkk bi moo toj. Ku ne nag garder sa bopp. Dëkk bi dafa toj, nit ñi dañoo foo la ñuy wax ak li am du benn. Nit da lay siñ bañ nga foog ne bëgg na la, fekk bëggu la. Ku la xamal day yàqamte nga joteeg moom mu yebbee ko. Lii moo am ci réew mi, ku ne na garder sa selfie. Man Maam Ndiaye de aw ma xarit, aw ma àndandoo, wax naa ko partout dans le monde te tey laa ko gën a mën a wax. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, te amul benn xarit buy taxaw ne Maam Ndiaye lii la ma wax. Man sama bopp laa gëm, focus ci sama liggéey. À part ça, man xam nga koy sama xarit, l'argent.
L'argent.
L'argent, connexion, l'argent, écran, moom laa def xarit sama jëkkër. Jeex na tàkk. Li ma naqari maa ko xam, li ma naqari ma téye ko pour man. Amul kenn ku may servi sama dara, parce que dëkk bi moom fi mu ne kuy bañ ñu fuité la rek, bul servi kenn, fuité la, bul servi kenn dara. Dëkk bi dëkk
Mame Ndiaye, Mame Ndiaye, màggal gi gis nañu charte yi bari na, Baye Fall yi.
Ah, xanaa ñu jéem a def sart yi Baye Fall yi wax, ndax ren moom la Yooyu yëpp dina dem, waaye di nga gis ren.
du dem. Waaw.
Ah, ren booy dugg Touba dina ne, waaye kuy génn dina naqari ci yow wala na Baye Fall dañoo waajal. Ñi yor nañ ba pare, dégg naa bii ba ama la lañ defal ay xiir, xam ngeen xiiru njëkk ya, xam nañu jég-jég saa ne la varaj datoo xam fu la varaj dugg si dina neex, waaye génn si bi mooy métti. Baye Fall yi takku nañ ba dëgër.
Nga yaakaar ne xale yi ren li ñuy démonter du ëpp?
Ah, ren di nga gis lu ne de. Man de gis naa si ñoo xam ne ay soutien la ñu ñawlu, soutien yi fi la ñuy dugal ay perruque, ay lu ne. Baye Fall bu dee mën ngeen a ñëw ba ci soutien yi. Baye Fall yow ren surprise yu bari dina am ci màggal gi.
Sama genre nga xam bu ñu deful xef fu ñu jëm.
Doy na waar de, doy na waar, doy na waar. Te ñoom dégg naa takkaay sax ren dañ ko tere takkaay, te man moom maay kenkaayiri. Ah, Yàlla.
Màggal gi dina metti daal.
Dina métti nag, waaye sëñ bi na génn nag wax, nee na sëñ bi nag na génn ne nañ bàyyi ba màggal yi paase, ndax ñëpp yamuñu te ñëpp bokkuñu, ku nekk ak fa ngay jóge. Waaye ñun ay murit lañ. Ñun loolu moom bu ambiance jeexee ak kaf ak foo, ñun ay murit lañ. Dañuy tere, dañuy bàyyi tere di jëfe ndigal. Waaye nag am na ñoo xam ne xamuñu ci loolu, ñoom ndeysaan duñu ay murit, dañuy ñëw Touba rek te duñu xam sart yi nu muy tëddee. Ñu ñëw, nañ leen di bàyyi xel ñooñu. Ñun bu fekkee ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñun nanu bàyyi xel ci li sëriñ bi wax. Mais ñi nga xam ne dañoo ñëw rek pour xool si, buñ leen def dara, buñ leen wax dara, bu ñu paree ñu tëddalaat seeni sart, parce que màggal la, te màggal fu ne la nit di jóge di ñëw. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal jàmm, di wan ni màggal gii ñun ñëpp a ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Rawatina man, man lépp laay dem. Man damay dem màggal, damay dem Tiwaawan, man fépp laay dem. Man fu ñuy tuddee baatu laa ilaaha illallaah rek damay dem.
Ñu ngi Lay nuyu di la jaajëfal.
Kontaan naa.
Baye Fall bi.